Waaw, ndax bés bi le 22 la. Ndax boo gisee ñu bisu màggal gi jàppuñ ko ci bis bi mu fi jógee.
Foofu laa
Jàppuñ ko ci bis bi mu ganee àdduna. Ñi ngi ko jàpp ci bis bi nga xamante ne nii ci la waxoon ne dafa dem, sëñ Touba moo ko digaloon mu dem mottali ji at ya. Ndax sëñ Touba, ku ne xam na ne sëñ Moussa Ka ngi wax ci wolofal bi naan at ya son yi bu diggee woon ak Moussa laa diggee maag Yàlla rabbu Xiisa, moo di 8 at yu mat a mat te boole kook natt yu rëy te doo tawat. Léegi nag te leer na ne sëñ Touba mi ngi am ci tukki bi 7 at ak 7 weer. Sëñ bi sax daraam du manqué, waaye nag ci saayir loolu mu waxante woon ak boroomam moo taxoon mu bi sëñ Ibra gane àdduna. Sëñ Ibra, sëñ Touba dem na ca tukki ba ba ñëw muy soog a gane àdduna. Dem na ca tukki, jóge na Gabon ba dem gànnaar, ba bi mu fa jógee jaar ci yéen bay ñëw njaareem, ci la sëñ Ibra gane àdduna. Baatin bu rëy nag nekk ci, ndax moom nee na sëñ Touba ko feeñu ne ko demal mottali jël ma at yooyu noonu. Ndax boo gisee sëñ Moussa Ka sax ma ngi koy wax bi ko sëñ Ibra ko doon wax tukki bi mu koy martial, mi ngi naan ñëw leen siyaare doomi Seexi Bàmba ka topp jéegoom ya ba dem Maayomba. Nee nañ garab lañ fa gajjee fay sexee, dogeetu weñ mooy baara baari seexi. Ndax nee na sëñ Tuubaa ko waxoon ne ko na dem mottali jël ko 8 weer yooyu nga xamante ne ni moo ci desoon ci saayir. Looloo taxoon mu dem. Bis bi mu fi déparé nag jëm Gabon di mottali ji liggéey boobu, te daa mel loolu dong moo doonoon mission ci àdduna. Bis boobu lañ jàpp di ko màggal, waaw.